عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Xaadim Rasul, jërëjëfati Seyxana Ahmad al Xadim. Wal asri inna al insana lafi xusr illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Wa fas kulla man hafiza hazihi al abyata bi hurufi Allah. Ihfaz li wajhikal karimi kulla man hafizat al abyata fi kulli zaman. Liyastajib rabbi wajhi fi'lan wa sarri iblisa li xayri bi walan. Laka fuadi ya ilahi atmanu kulla man qasada xayra kafaan. Ihfaz ilahi sahiri wa batan min mafasidi wa safi atan. Abdi duxulan fi ma kasaman fi lxaali wal maal malika zaman tabaraka wa taala. Amin ya rabbal alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balaq, di leen balaq, di jiital ci nuyu bi saaxibul fadila Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Naan yi mu mottali ko, ñu fekk ko te mën cee jëf. Noonu lañ koy ñaanale Sëriñ Amdi Moodu Moustapha mu Sëriñ Moodu mu soxna Mbenda mi toogee jataay maam Cheikh Ibrahima Fall, mu yàgg fi lool te wér. Ndigal yàgg a jógee kër Sëñ Touba dugg kër Cheikh Ibrahima Fall te ñu yàgg koo jëfandikoo. Di ziare kilifa barab bi, Sëriñ Mbàkke Abdourahman, waaye di ñaanal Sëriñ Moodu Mbàkke ak Sëriñ Fallu mi nga xam ne ñoo fi sunuy jëwriñ, ñu yàgg fi lool te wér. Di nuyu bu baax kilifa daara ji muy Sëriñ Ilimaan Fay, di ko ñaanal moom it ak njaboot gi, tàmbalee ko ci Cheikh Modou Nil Fadal mi nekk ci bopp bi ba ci Seexuna Cheikh Salihu Fay mi waral jataay bi tey. Di jaare mboolem ahlu xasida, bu ñu ci jukkee ku mel ni Serigne Mbay Njaay xasaayit, Serigne Bàcci Mbodj ak Serigne Góora, danañ yóbbaale ñëpp. Di jaare Serigne Bàcci Mbeng, waaye di jaare Serigne Mbàkke Njaay mu Serigne Babacar Cargaan, moom sama xarita. Xool ma ñëpp sax daa am jafe-jafeem. Di nuyu mboolem ko fi teew, bokki soxna yi, di jéggalu bu baax. Noonu ko boo waxee rek noonu la demee. Day yitte joo xam ni day yitte yi borom bis bi, te ginnaaw moo woote li ko ñor damay ñor, waaye man maa woote bis bi sama bisa. Ku fi ñëw mën nga fi ñëwal, te ku am ganuk wax kat war koo teral a déglu, te man na maa déglu boole koog di joxe te du garaaw ci man. Ndax man li ma gëm mooy Seexuna Seex Saaliw, lu ci waaye def man nga ko defal. Moo ma gënal ku Yàlla bind, ku ko tudd ma gënal ku ko tuddul, ku ràññiku ci sopp koo ma gënal ku ci ràññikuwul, donte ñëpp ko soppit am nañu ci ràññiku. Yàlla, yonent bi, sëñ Touba, la ca sëñ Saliou am doy na ma, man ma féeteeg sëriñ Saliou. Jataay bi it li tax ma sawar ci mooy ni mu ko bëggee moom ni la demee, ay ndaw fi ëpp. Te dafa mas a am benn jataay, ndaw ñi bari fa lool, am ko xaw a xuuse, ndax jataay boo dem dana am tàpp moo xam ne moom la muy manifesté woo dana bëgg a feeñ ba du xam la muy def, di defuk mbaadoo la. Waaye fa mu doon nattoo loola daa dëppoowut ak mbégum sëñ Saliou. Bi mu ne gone acci jóg leen, jóg leen rek, sëñ Saliou rango ñuy sotti, mu sotti xéewal ba xolam sedd, mu siggi xool ko ne ko sallaahu de bëgg sëñ Touba rek leen fi tax a ñëw, waaye du leneen. Ngir mag ña taxoon mu leen di puus la fa indi gone yaa leen fa indi, muy bëgg sëñ Touba, yëg sëriñ Saliou sëñ Touba ci jëmmam ji rek. Kon ab jataay bu ca ay ndaw baree rek warees na caa dal xel ci ni luy sax la, luy yàgg la. Ndax bu dee magi kese te namputaluñ ca gone ya, bu mag ña dee ba jeex jataay ba tas. Moom nag looloo tax mu doon ku ñu teel a waajal moom Serigne Saliou.
Ndax mboolem ña ko siq ay tànneef lañ, muy Sëriñ Moodu Asta Jaxate ak soxna Faat Jeng Sill Libaas. Sëñ Moodu Asta Jaxate, soxna Faat Jeng Sill, sëñ Libaas Sill mi ko jur ak sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali ak Tafsir Tey ba Ndumbe Maar Sill ñoo àndoon dem Bamba Moodu ca Moodu Bamba Sall jàngi alxuraan. Ba ñu ñëwee itam, Seexul Xadiim samp na kër kam njëkk a jël mooy soxna Ja Ture, nga xam ni mag yi maam Seex Anta di Sëriñ Mbàkke Anta moo ca waxoon booba ña nga fa nga xam ne mooy Pataar. Bi kenn ci kilifa yi ñëwee xamal ko ni ko sa njaboot gii kat ñaari jant lañ, duñ fenkandoo fajar. Sëñ Mbàkke Anta foog sëñ Tuubaa ni ko ndéem maa dégg suñ ndéel way jur yi sàkkaa yow Ja Ture mii mën nga koo jël. Sëñ Tuubaa ni ko déedéet, mu ne ko waaj naa ba jekk, dama lay yëgal rek. Wax ko ko altine, talaata ca ngoon mu faatu, àllarba ñu denc ko njaañu njaga. Sëñ Tuubaa dafa wax ni bu ma doon nit danaa doon Mbàkke Anta, waaye bu ma dul nit danaa wàcc ba tolloog nit ñi doon Mbàkke Anta. Ci lay njëkk a doon ne, ci lay mujj a doon ne, te doo suma doon. Dal di jël soxna Ja Ture, am ca soxna Faati Ja, dal di koy jël jox ko Sëriñ Mbàkke soxna rakkam, mu am ca sëñ Abdu Ja Mbàkke du yooli. Mu jóge ca dem ci tukki bi ba ñëw, dem gànnaar ba ñëw ci yéen, jox ndigal Cheikh Ibrahim borom Daaru Muxti, gaynde góor ñi nga xam ne bu yaafu son nag dara du baax. Maam Cerno moom ba yoon wi di baax ni gadron moom sëñ Tuubaa ak Cerno rek ko woon, bu yaafu son dara du baax. Mu jox ndigal borom daaru ngir mu wut wéttal lu ñëw ci barab bi. Maam Cerno dem ci gox yu bari, mu ñëw, sëñ Tuubaa ci boppam moo ko tànnal ni ko tundu mbaakol boo fa demee te amoo ko bay boo nga dellu si toog te xam ne doo ko am. Mu daal dem meew lu jaxate ci sëriñ Moodu Asta Jaxate. Bi mu ko ko waxee, fekk na soxna Faat Jaxate ak soxna Mariama ak soxna Aysa toog sëñ Amsa toog sëñ Ablaay Jaxate ñoo bokk ndey ak baay, ñoom ñépp ku ne mokkal nga alxuraan. Yàlla dogal li ñuy wax sët maam jaa koy sàkkul barke. Sëñ Moodu Asta Jaxate mii di maami Sëriñ Saliou, soxna Faat Jëng Sil Libaas bi mu ñëwee dem nuyu ci ay bokkam, li ñu miine ñun fori ay tànk. Sëñ Moodu ni ko bu altine na nga ñëw, mu dem ñu ni ko tayal ay suusal. Altine ja mu war a tey tey ba yëggul, ñu ni ko da ngay bàyyi ba suba, mu ni tey lañ ma joxoon digal, ñu xaw koo géttan. Mu fanaan ba mu xëyee waxtu gee la dugg mewlu ànd ak ay jëmbiir, muy ñi nga xam ne ay ñoom lañ daan tudde ay jaam, ñu yanul ko. Biñ ñëwee ba yëg, sëñ Moodu Asta ni tëll jàkkal ni ko ana kii ko? Mu ne ko mën a Faat Jeng Sill. Mu ne ko lu ma la waxoon? Mu ne ko da nga ni ma woon bu subaan bu altine na nga ñëw. Mu ne ko la tee ñëw? Mu ne ko teraanga ji ñu doon def. Mu ne ko sa tànkum nijoor bi bu mu fekk bu càmmoñ bi dugg ci biir kër gi. Ndeysaan soxna Faat Jeng Sill Libaas daal di wax ni sama ndigal fii la yam, sama ndigal fii la yam. Dal di wax ñi mu àndaloon ni dellu leen te bu ngeen demee na ngeen noppi. Bu doon suñ jigéen ñi tey jii koo ci wax loolu lu bon la lay wax. Muus yi sax am nañ kër, da ngay gis jigéen ju koy tontu, waaye dañuy sama ndigal fii la yam. Ndeysaan dal di fay nekk ba sëñ Modou Asta génn ci jàkka ji, duggaat ci kër gi ba fajar ba muy julli ji ci guddi gi bët sebbi, fekk mi ngi boot sëñ Amsatu Jaxate. Muy taw ba yàgg, soxna Faat Jeng Sill bañ ndox mi lor sëñ Amsatu, mu jal ndox, mu jal suuf ba mu kawe, mu jël sëñ Amsatu dëj ci kaw jal bi, dal di sixar sëpp ñaari loxoom, ndox mi di wàcc ci ginnaawam ba fajar. Moom soxna Faat Jeng Sill Libaas di maami Sëriñ Saliou. Bi sëñ Modou Asta Jaxate génneem jo ana kii ko? Mu ne ko mën a Fatima. Mu ne ko looy def fii? Mu ne ko danga maa waxoon bu nijoor bi fekk bu càmmoñ bi taw xaata góoma nu may def. Mu ne ko yeggal ci kër gi ma ñëw. Julli ba génn, rangooñam dal ci dënnam. Loolu nag li tax sëñ Saliou di sëñ Touba arfan bi arfin daa nuroog téyëb sàkketu soxna Jaara wa ca xuru Mbàkke. Nafon bax dal ket di njariñ moom gannaaw ab coona jariñu te sonno moom munta ne góom moom ab léget du ko jiitu mukk. Sëriñ bi ci boppam ni ko bis ni ki tey na nga xam ne amatoo goro bu dul Seexul Xadiim. Soxna Faat Jeng Sil da daan bàkkoo lool, da daan wax man rek la yàlla may doom ju jigéen ju ma am sëñ Touba denc la, góor gu ma am sëñ Touba yar la, man rek la ko yàlla may. Bi borom daaru demee, sëñ Amsatu, sëñ Abdoulaye, soxna Faat Jeng Sill, ñett ñu jigéen ñoo am muy soxna Mariama, soxna Aysatu, soxna Faat Jaxate, ñëpp mu jox leen ko. Maam Thierno yóbbu leen ci yéen Jolof. Ba ñu yeggee mu taawloo ko ñoo Abdul Quddus, teg ca sëñ Abdou Baaxe, teg ca soxna Tayratu, ñoom ñëpp ñu faatu. Mu ñëw njaareem la sa sin soxna Faat Jaxate, loola métti ci moom lool ndeysaan, muy lalu di ko jooy rek. Sëñ Tuubaa di teg ko tawxiid Ni ko suñ borom mi maye mooy xañe te moo ñu ko jox. Santal Yàlla. Mu ni ko man kat doomu aadama rek laa, damay yëg lu métti ci xol te lii daa métti. Sëñ Tuubaa ni ko ak lu mën a xew da nga fi am lu àtte jamono. Seexuna Seex Saaliw borom jamono ci moom lañ ko njëkk a dégg te ba fii ne borom jamono lay dégg. Sëñ Moussa ni mboolem li doon saalihiin ci sowu jant ak feneen, yal na Saaliw di seen jant bu tiim waa xarnu bi. Mu feeñ 14 fan, weer wi toll ci digg asamaan si leer naññi, foofu la Seexuna Seex Saaliw Mbàkke ñëwee jamono. Waaye doon koo xam ne itam dafa mel ni 1915 la feeñ, waaye tey jii ñu tooge mooy 15 atam itam ci bi mu wàccee ak léegi. Waaye bokk ci ak jagleem moom Seexuna Seex Saaliw Mbakke, keroog ba mu feeñee, ku ñuy wax sëñ Mor Lam nee na bi ñu fekkee sëñ Touba di ko ko wax, nee na gis nañ ci moom mbégte moo xam ni musuñu koo gis mu ni toll ci moom ba ñu àndeek moom ba keroog. Nee na keroog sëñ Touba ci boppam moo ni Mamadou Lamine Diop, mu ni Mbakke, mu ni jëmma ngi nii joo xam ne fekkul ci àdduna ku toll ni moom, te bu demee du fi bàyyi ku toll ni moom, muy Seexuna Seex Saaliw Mbakke. Ba bis ba dellu see ñu ni suba la Seexul Xaddim bind as-saaliha, dal di koy jox sëñ Amsatu Jaxate ak sëñ Modou Lamine Diop. Sëñ Modou Lamine Diop ni ko ana foo ko nasab? Mu ni ko damaa seet mboolem ñi ma naw, ku ma sëf tur wi doo ko attan, ma tudde ko aji sell ji képp, nañ ko bàyyi noonu. Nga xam ni moom loolu la waykat ba ni ña njëkk ak ña mujj ku dul Muhammadu Rasulullahi amoo woon garaatu Serigne Saliou. Loolu nag day junj la Serigne Touba ni woon mboolem ñi Yàlla dogal ma natt leen bëgg leen koo cërale, ku ma ci sëf tur wi doo ko attan, moo tax ma tudde ko aji sell ji képp. Muy borom jagle goo xam ni ruq yi sëñ Touba daan nekk ci xalwaam yi ak diggante yi mu daan wéete, nga xam ne kenn du ko fekk, Serigne Saliou Mbacké rek la mayoon mu di ko fekk. Daana toog ci barab ba yàgg, sëñ Saliou fekk ko, mu ne ko cas gàddu teg ci mbaggam di wër ak moom kees yi. Mas naa toog di jàpp timis, sëñ Saliou fekk ko mu toog, mu ni cas benn këlub reeru ñëw ni ko jëyi sëñ Touba. Sëñ Touba jàpp ba noppi ni ndax am Saliou jamono la ma doon laaj te jox naa ko ko. Nga xam ni bi muy doon borom jamono di am garaat boobu, ñépp ci ay magam ñi ngi fi. Bokk na ci ak jagleem, sëriñ bi mas naa am naar bu mu doon rëbbloo jàkk, mu ni ko cërub Seexul Xaddim bi nga xam ni mag moo am 70 at sax attanu ko, moo tàmbali di wàcc ci jëmmam ji, loolu rek ko jàpp waaye du leneen. Dal di nëq cere, dal di koy jox ni ko lekkal bii léegi Saliou. Sëñ Saliou lekk ba mu jeex, mu nëq beneen ni ko dencal bii bay Seexul Xaddim. Sëñ Murtalaam sëñ Fallu la ko nettali. Am beneen bopp dafa yegg, sëñ Abdou Lahat ak soxna Faat Jaxate yóbbu ko, mu ni fexe leen ba mu toog, ñu wéer ko ci baraag bi. Sëñ Fallu def nii lexub sëñ Saliou bi ni ko waaye bal sa jikkoy mbaakol ji, fii ma toog da nga fi toog. Moo tax moo ko nettali sëñ Fallu Silla mu soxna Mariama Kunta mii, sëñ Fallu Silla mu sëñ Maxtaar Silla mu soxna Mariama Kunta. Sëñ Saliou ko ni ginnaaw dogalu aji dogal ji sama jataay bii gëm naa ne sama am ci la di sëñ Fallu, ndax tawatoon naa tawat joo xam ne waxtu laa doon xaar, ñëpp nee nañ waxtu laay xaar. Bi sama am ñëwee seet si ma, sëñ Fallu dal di wax soxna Mati ni ko toggal ma ab laax. Nee na mu togg laax bu gaaw indi, nee na samaam di ma ko gas sëñ Fallu. Nee na bu tàngee as wattu jox ma ni ma naanal. Nee na bu jeexee mu ni naanal bii tabax. Nee na ba laax bi jeex, nee na bi laax bi jeexee laa noppee yëg dara lu may mitti moom Cheikh Madou Fadal. Moo tax nag sëñ Fallu wa anal fadla bi yadillahi yu'tiihi man yashaa wallaahu zul fadlil aziim. Yàlla dogal nee na soxna Mati Jaxate ñëw di natt njël, mel ni ab 50 kilos bu 5 kilo des. Soxna Mati bi mu dugalee loxoom rek, loxo bi daa sar. Sëñ Fallu toog ndeke da ca bëgg a wane xar baax, daal ni kii lu muy def nii? Ñu ni ko day natt njël. Sëñ Fallu ni cey Saliou ak càqam si. Waaye jamono dana ma sa ñëw mu la jël ko lool. Bi Sëriñ Saliou di nelaw, 2500 kilos lay sóor ab añ, ñu doog a wuti ab añ, ab reer. 2500 kilos, 2500 kilo la ñuy reere ci añe ci daara yi, doog a wuti ab reer. Kon la sëñ Fallu waxoon ñëw na. Mu doon koo xam ne itam Yàlla dogal na ba mu toogee wax ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la sëñ Tuubaa defoon ci mag ñi. Teggin ya tam mu ni doon tey loo nga barkeloo ko waxi sëñ Tuubaa ji, wax ni ku bañ sa doom gën la nag bu ma ko jox. Moo tax ci samay waxi dof, samay yëg-yëg rek, ma ne ko nangoo liggéey la ay téel ak jaamu Yàlla bu wér, xasaayit ak alquran mooy tooli Seex Saliou. Ci nooru tawxiid la naan ba mandi leer ba du mar dak alquran wéttalam. Jaajëf Serigne Saliou. Alaaji Mbay na nga dollee bëgg Bamba bu wayal na sun xalifa Mbàkke Serigne Saliou. Maam Mbàkke, Baay Mbàkke, Yaaram Mbàkke, noo la damoo giñ naan bilaay maam Bambaay Serigne Saliou. Bul fàtte Mbay Jóob ca Mbuur, jëwri ni Saliou bu wér, xamul leneen ak feneen lu mooy Serigne Saliou. Ku dib jullit na ma jox xelam ma bàkk fi mbër marum diine maa nga Tuubaa te mooy Serigne Saliou. Tey jii ma way fi Serigne Cheikh Abdou Latif borom lagan bàyyi Serigne Cheikh Mbàkke, jaajëf Serigne Saliou. Mu doon koo xam ni Waajtaayam wépp Cheikh Ibrahima borom Daaru Muxti la. Wax na ko Alaaji Maam Ceerno Cheikh Awa Balla, wax ko Baye Cheikh Khady, ni ko Baye Ceerno, ñun waa kër Sëñ Tuubaa mënuñu koo fay, ndax fanaan naa ñun ci biirum sàq ba asamaan set. Wax ni ko fanaan naa ñun ci ron dimb ba asamaan set ngir bëgg ñu mucc rek. Moo tax damay wax ni bu yaaf son dara du baax moom Cheikh Ibrahima borom Daaru Muxti. Waaye Seexuna Cheikh Saliou doon koo xam ne itam ku fonk kóllëre la, ku am yërmande la, ku doomu aadama ñor la. Loo doyadi doyadi doyadi, loo nuru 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 kuñ xeeb, boo ñëwee nuyu ko mu jox la sa wàccaay. Boo nee dama ne mu dëngal noppam bu tedd ba teewlu la ba nga noppi, lu mu ca man mu def ko, la ca des mottale ko ak ñaan. Moo tax koo wuti mu imposé la boppam wala mu wan la rëy, romb ko fa dem, ku mus Yàlla yaru. Koo gis muy rëg-rëgi du kenn. Nun nag Serigne Saliou tax na ak nooy képp la ñuy jëflanteeg nit. Foo ñu wane ak métti ñu yolomal. Ndax sama baay daf maa waxoon koo wéeru ku dul Yàlla xalseen nga ànd ak moom daanu. Booy wéeru wéerul ci Yàlla rek. Waaye ak taalibe nag daa gën a neex lépp. Te Seexuna Seex Saliou doon ko dund dund gu métti. Am na ngan gu mu demoon, ay gone ne ci ginnaaw di foo ko yuuxaloo, am ku leen dàq. Da leen a dàq rek ba gone yi sëñ bi déggatul yëngu rek mu tàggatoo bëgg a yeewu ko. Fekk def nañ xéwal yi bay bëgg a noppi. Ne sallaahu dañoo bëgg daal di ñëw yiwi ko de. Am ku rëcc ku ndànk dal di ni gone yi ngeen jële fii moo tax sëñ bi bëgg a dem. Ñu gurguri gone yi dëkk bépp indiwaat ci ginnaaw ne bi riir bi gën a bari, sëñ bi xolliwaat waxtaanam continuer. Ngir xam ni gone yi ñooy doon ëllëgi réew mi. Koo gis muy béccingal gone wala mu di ko doyadil xamul dara. Doon koo xam ne itam moo wax ne yërmandeem jooju ak donn gi sëñ Touba ci fànn yu baree bari, dem na xel koom wàcc di waxtaan ak ñoom, fekk ay jafe-jafe amoon fi te ñuy kalaame jëwrin yeeg yooyu. Mu ni sallaahu day dara matumaa wax. Ab tool daa munta ñàkk jëwrin, waaye mboolem yéen ñii fi ne kenn ku ci ne la nga jiital ca sa taalu gaal, sa taatu gaal maa la ko gën a xam. Sallaahu de ku jàpp ni la nga jiital ca sa gaal gënuma la koo xam, bay boo nga jël sa waxande te ñibbi te xam ne li nga fi wut doo ko am. Waaye bëggoon Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine ba amul ci moom sago. Tooylu na ba ñu war koo wat. Ñu wax ko ni ko Mbàkke tey de da ngaa bàyyi faale nuru maam Cheikh Ibrahima. Mu ni sallaahu de kon bay boo ngeen bàyyi ma barkeeloo ko ci bàyyi Cheikh Ibrahima ba déwén rek. Waxaat ni la ma am ca jëmmam ji buñ ko ca génnee mu jeex tàkk dara du ca des. Fekk na booba Lamine Seck moo yor ay njañ. Ñu kalaame ko, mu ni ko loo ci jublu? Mu ni ko dex gu ma mën a paccax paccax dama cay paccax, waaye man géej sa géej dong laa bëgg a xuus Mbàkke tàbbi àjjana. Waaye ni nga mel ci maam Cheikh Ibra rek tax sëñ Saliou tàmbalee sotti xéewal ba dal ni ko sallaahu de jëmmi bàyyi Cheikh Ibra jël ma ci am buñ ko ci génne mu jeex takk dara du ca des. Te ku am ci sëñ Touba dara nangul Seera Faal. Koo gis muy sikki sàkk ay ñàkk a julleeg ñàkk a woor amul ci Yàlla dara, parce que julleeg woor yóbbuwul kenn àjjana. Yàlla dañoo moom moomu aji bind sant ñu ko ñu war koo def. Bari na tappale yu gaa yi def ci Bamba ji bokku ci, mooy yii xew ñu naan ay lii ay laa. Murit ab dundam bu mu ko aj ci ab liggéeyam, dem àjjanaam bu ko aj ci jaamu Yàllaam. Alquran la ñu sëñ Tuubaa wax ju leer naññ, ñenn ñi di ko firi ci daanu ko tategul fenn. Wa ma min daabatin fil ardi illa ala rizquha wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sëñ Tuubaa dani bu ñu suñ borom wàcce woon beneen aaya xamal ñu ni bu ngeen saxee ci julli ba faatu ma lakk leen it, nañ ko gën a yokk gën cee farlu, ndax dañoo moom moom aji bind sant ñu ñor koo jaamu. Bul tel tellee ko yëngu ba jàpp ni sa liggéey bii moo yor sa dund. Ngir lan? Bu doon loolu màggat gu xubi daas ga nekk ci néeg ba du lekkati ndax amatul lu ko dundal, te bu añ bi paree moom la añam di njëkk a dem. Kon luy dund suñ borom moo yor sa wërsëg. Seexuna Seex Saaliw doon sëñ Tuubaa wàcc xel koom ni asalaamaaleykum, sëñ Tuubaa ñëw na. Fii mu nekk këram gi itam fi la Yàlla dogal, fi la sëñ Tuubaa doon di binde faw seeni ba gaynde dàq baam àll ba mu daw ba ci kanamam. Loola it sëñ Saaliw tontu na ko. Foofu itam fi la sëñ Modou Lamine Diop Dagana nee na fi la ko sëñ Tuubaa doon firi le Jasbul Xuluub. Nee na ba toll bi ka saaltu maliki kaw niya noora saliki wasin jazabi naas man jaraw xami ni ko ci bayit bii laa jàkkaarloog Rasulullah ñaan sama borom mu def ma may lamp bi nga xam ne ku jëm ci Yàlla ma Ahmadul Xadim maa lay gindi ba lëndëmu saytaan du la gàllankoor. Nee na damaa daane rek suñ borom ni ma la des ci sa dund. Képp ku ñëwati jamono te jaarul ci yow du egsi ci man Yàlla. Maay esel bi nga xam ne ku jëm ci Yàlla maa lay tax a yegg. Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Foofee nag boo duggee ca keesu faw sëy ni nga sëñ Tuubaa doon binde faw sëy ni, am na bunt bu ndaw bu la jëmee ci terrasse sëñ Modou Ablaye Fall Ndar bi fi sëñ Saliou wàcc am liggéey bis ni ki démb di 28 décembre. Foofee am na mbaarum seng mu fa nekkoon. Sëriñ Saliou toog na fa Sëriñ Cheikh Béthio Thioune bokk na ci jotaay bi ak sëñ Adama Sarr di xelli kafe ngoon di waxtaan ba yàgg am pitax naaw wàcc ci kees gi di for ba yàgg am muus daw dugg ci kees gis pitax mi di ko yoot di ko yoot ba bëgg koo jub, pitax mi wëlbati ko jàkkaarloog moom, muus mi waaf. Bu pitax mi wëlbati koo di foraat mu di ko yoot, bu ko jàkkaarloog moom mu waaf di ko teru ba yàgg sëñ Saliou ni xinnet yam ci daan ni sallahu de bu muus mi jàppee pitax mi day mel ni sàmm gi ma sëñ Tuubaa di sàmm loo daa des. Pitax mi di yoot, muus mi di yoot, pitax mi di jàkkaarloo moom ba yàgg muus mi waaf far ni sërëx nelaw. Pitax mi for ba mu nekk ko mu ni fër génn kees gi, muus mi ci kay ak biin biinu daw génn rek Seex Béthio Thioune xaacu ni ko waaw Mbakke yow mi tee muus mi yooyu bopp pitax mi loo di nit ëllëg war na koo gëm. Wasalaamaaleykum wa taala barakaatu. Noo ngi jéglu jataay bi dafa xat te ni ma ko waxee.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification, loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.